Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin wa akramil anbiya, sayyidina Muhammad ibn Abdillahi sallallahu alayhi wa sallam, wa ala kulli alihi wa ashaabihi wa man daa bi daawatihi ila yawmi tanadi. Mbokk yi déglu rajo Futurs Médias, ñu ngi ni ñu koy defee rek di ndokkeel jullit ñëpp ci shahru Ramadan. Yàlla xamaloon nañu ne yàggul, yàggul. Te defe naa ne yàggul ndeysaan. Man nag du may calculer, xam naa ñiy calculer, man xaw ma ñaata la, mais l'essentiel li ma bëgg wax mooy yàggul. Ayama maadudatin la waxoon. Xam nga fan yi nga mën a compter, mais bariwul, bariwul. Xam nga buy ñëw, buñ ne Ramadan day ñëw, nga xalaat ndeysaan ndékki yàgg genn gaa yu bëgg lekk yeeg, ah, parce que li bakkan miin suñ ne la bàyyi ko, mais day xaw a diis ci yow. Koor gi day diis ak yow buy waaji ñëw. Mais xoolal boo duggee 2 jours, 3 jours, da nga naan mais yëf yi ndekete nii la gënee, nii la waroon a continuer. Moo tax bi mu la waxee ne la kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laalakum tattaqun ayama maadudat, bi mu ciy dugg daf ci duggee façon yoo xam ne dafay bañ nga ragal. Faratal naa ci yéen koor, nga ne ah, ñun ñoo ko njëkkee, Yàlla lu métti la ñu njëkk a teg. Mu ne déedéet, kama kutiba ala alladina min qablikum, njëkkeewu leen ko, mais ñi leen fi jiitu tegoon naa leen koor. Kon du yow rek. Xam nga nit boo koy encouragé da nga naan ko yëf yi du yow rek, xoolal sa morom yi, du yow rek. Di nga ci encouragé góor ndeysaan tax mu ñeme, du yow rek, xoolal say morom. Moo tax bi Yàlla déclaré koor, moo xam ne dañuy ragal, mu ne du yéen rek, ah, kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Waaw kay, nga ne ko Yàlla mbaa yàggul, mbaa yàggul? Mu ne ayama maadudaat, fan la yoo xam ne mun nga ko compter. Waaw kay, 29 wala 30, 29 wala 30. Ba pare it ne la boo ci génnee da nga ciy deferoo, laalakum tattaqun. Diplôme bi nga ciy jëlee, diplôme boobu ci ngay nekkee nit ku normal, ci ngay nekkee nit ku baax. Parce que bu njëkk avant koor gi, sa roxo mën nay bañ a dund, mais sa yaram di dund. Koor gi ñëw, Yàlla ne reyal sa yaram, dundal sa roxo. Gis nga ko? Kon lii dundal yaram bokkul ak lii dundal roxo. Yaram lan moo koy dundal? Lekk ba suur, naan ba mandi. Roxo lan moo koy dundal? Xiif bay bëgg a dee, mar bay bëgg a dee. Waaw kay. Te nag nit nag yaram ak roxo la. Wax dëgg Yàlla, yaram ak roxo la. Soo dundalee yaram bi 11 weer, nga dundal bakkan bi. Yàlla mu ne mais fexeel na nga dundal roxo gi un mois, un mois yàggul. Su ko defee loolu mooy koor. Incha Allah dinañ gëstu suratu Suxruf, mais liy jiitu loolu càmm, incha Allah boo ñëw ko mënee déglu xiraatan xiraatan wa tajwidan. Su ko defee ñu gëstu ay yi nga xam ne incha Allah moom lañ ciy jàng. Ñu déglu sura. Subhana alladi saxara lana haza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina la munqalibun. Sadaqallahu alazim. Foofu la ñu yemoon mbokk yi, ci bi mu ñuy wax ne ñu bi ñu Yàlla tàggatalee gëléem yi, tàggatal ñu warukaay, moyen de déplacement, moyen de transport. Ñu amoon ay oto, léegi am ay saxaar, am ay métro, am ay avion. Te mu xamal nañu yéeg ci oto danger la, yéeg ci avion danger la, ndax yéeg ci lu lay yóbbu danger la, lu mënta doon danger la. Bateau yi danger la parce que dañuy lab, oto yi dañuy accidenté, avion yi dañuy crasé ci àll bi, maanaam léegi ci kaw jaww ji lu ci ne wóorut. Yàlla mu ne boo yéegee nag ba ci kaw, nga yéeg ba ca kaw, waxoon nañu ko ca yonent Yàlla Nooxun ba mu duggee ca gaal ga ndeysaan, ba muy départ, bismillahi majreha wa marseha. Ah, kon nga xam ne boo yéeg ci lu lay yóbbu, da ngay xam ne maanaam da ngay jafandu ci Yàlla. Waaw, da ngay jafandu ci Yàlla. Jamonoy Sotrac daan na dégg ñu naan jàppal ci mbay. Waaw kay, jàppal ci mbay. Jamonoy Sotrac, jàppal ci mbay mooy nga jafandu. Mais li ñu la bëgg a wax mooy kuy yéeg ci lu lay yóbbu da ngay jafandu ci Yàlla, da ngay jafandu ci Yàlla. Jafandu ci Yàlla gi mooy bismillahi majraha wa marsaha. Alquran dañu xamal nañu ne jamono boo demee ba yéeg ci kaw, boo demee ba yéeg ci kaw, li tastawu ala zuhurihi la waxoon. Waaw kay, su nga demee ba dugg ci biir, moo xam avion la, moo xam oto la, moo xam saxaar la, moo xam li nga dugg, Yàlla mu ne suma taskuru ni'mata rabbikum idha stawaytum alayhi. Waaw kay, da ngeen fàttaliku xéewal gi leen seen borom defal. Avion xéewal la. Bu njëkk mag ñi bu ñuy dem Makka 3 at la ñuy, 3 at ci àll bi, ñenn ñi réer, ñenn ñi faatu bu ñuy dem Makka. Mais léegi 8 heures de temps wala 7 heures de temps Dakar Jidda, vraiment xéewal la. Summa taskuru ni'mata rabbikum idha stawaytum alayhi. Gis nga ko, boo demee ba yéeg ca kaw.
Ba takk sa ceinture. Ok, takkee sa ceinture, moo xam oto la, moo xam avion la, boo takkee sa ceinture, Yàlla mu ne wa taqulu, da nga war a jafandu ci Yàlla. Jafandu ci Yàlla mooy lan? Da ngay wax ne subhaana allazi saxara lana haza wa ma kunna lahu muqrinin. Gis nga subhaana, waaw kay, subhaana, da nga génne Yàlla ci lépp, wax dëgg Yàlla. Allazi, Yàlla mi nga xam ne saxara lana haza, moo ma tàggatal oto bi, moo ma tàggatal avion bi, moo ma tàggatal bateau bi. Wa ma kunna lahu muqrinin, te bu doon ñun rek, mais mënuñ ci dara. Oto kan moo ko mën a tax muy naaw? Avion kan moo ko téye? Kan moo téye avion? Su ko defee nga tekki ne wa inna ila rabbina la munqalibun. Lu àdduna yàgg yàgg yàgg, ñun ci suñ borom la ñuy dellu. Ok, su ko defee Yàlla téye la oto bi, Yàlla téye la oto bi, wala mu téye la avion bi, wax dëgg Yàlla, téye la bateau bi, bateau bii naaw, avion bii naaw, soo wàccee nga sant Yàlla. Su ko defee loolu moom la ñu doon xamal. Léegi nag mu bàyyi loolu, mu ñëw ci ibadatul mushrikin al malaikata. Ok, mushrikin yi nga xam ne dañuy bokkaale Yàlla. Waxoon na yónnent bi ne ko gaañu soo leen laajee kan moo bind asamaan ak suuf, dañuy fàtte ñiñ may bokkaale yëpp, dañ naan la Yàlla la. Ok, loolu la waxoon. Waaye terewul yemuñ ca, waaye nee nañ ñu ngay jaamuwaat malaayika yi encore, di jaamu malaayika. Ibadatul mushrikin al malaikata, kon ñoom ñu ngi jaamuwaat malaayika. Yàlla daal lañ mënta xam, maanaam Yàlla kese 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 lañ wóoluwut, wóoluwuñ Yàlla kese kese, wóoluwuñ ko. Il faut ñu boole ci leneen, mais Yàlla kese kese doy na. Mais óoluwuñ Yàlla kese kese, ñu booy Yàlla boo leen laajee ko bind asamaan ak suuf, ñu ne la Yàlla la. Waaye bàyyi nañ fi Yàlla, léegi ñu ngay dem di jaamuwaat malaayika ya. Malaayika jaamu Yàlla la, kenn du ko jaamu. Jaamab Yàlla warul jaamu jaamab Yàlla. Ok, su ko defee loolu moom la ñu Alquran di indil ci ñu xool ci wa ja'alu lahu min ibadihi juz'an. Ok, wa ja'alu lahu min ibadihi juz'an, dañoo xaaj jaamu Yàlla gi ñu koy war a jaamu moom Yàlla, xaaj ko. Lii ñu jox Yàlla, lii ñu jox doomu Yàlla yi. Ñu ne dañ ne malaayika doomu Yàlla la, loolu la ñu waxoon. Malaayika doomu Yàlla la. Xam naa Alquran dañuy nettali ñuy wax, mais am na yoo xam ne sax ñeme wuñ koy wax. Dañuy wax ne Yàlla da doon sëy ak jinne. Malaayika doomu Yàlla ak jinne la, loolu la ñu wax. Yàlla da doon sëy ak jinne, ñu jur ci malaayika. Waaw kay, kon jaamu malaayika mooy jaamu Yàlla, noonu lañ koy seen interprétation. Xam na li Alquran di kaas rek moo ñu ko nettalil, mais loolu sax ëpp nay wax. Yàlla da doon sëy ak jinne sax ëpp na ci wax, wax dëgg Yàlla. Waaye nag li tax Yàlla tontu leen moo ñu indil li ñu wax ba tax mu tontu leen, tax ñu mën ciy jaar. Yàlla da doon sëy ak jinne yi ba jur doom, doom ji mooy malaayika yi. Kon malaayika yi doomu Yàlla la, kon doomu Yàlla mën nañ koy jaamu. Waaw kay, loolu mooy wa ja'alu lahu min ibadihi juz'an inal insana la kafurun mubin. Waaw kay, jël xaaj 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 jaamu Yàlla gi, ndeysaan, xaaj ko, xaaj ko, def ko xaaj, def ko juz'an. Te loolu yëpp nag gannaaw boo defee, gannaaw boo xamee ni malgré que da nga reconnaître ne Yàlla moom maanaam mooy Yàlla, reconnaître ne Yàlla moo bind asamaan ak suuf, loolu la yow yaa ko wax. Waaye ca côté da nga saxalaat ne Yàlla am na doom, doom ji mooy kan? Malaika. Al malaikatu banatullahi, loolu la ñu waxoon. Yemun sax si Yàlla malaika doomu Yàlla, mais dañ ne malaika yi ay jigéen lañ, kon malaika yi doomu Yàlla yu jigéen yi lañ. Waaw kay, al malaikatu banatullahi, loolu la ñu waxoon. Malaika yi ñooy doomu Yàlla yu jigéen yi, kon doomu Yàlla bu jigéen man nga koy jaamu, kon ñoom Yàlla yu jigéen lañ am. Loolu yëpp ay pas-pas la yoo xam ne ay idéologique la yu fi nekk, yu fi ne de. Te Alxuraan dafa bëgg tawxid bul set wecc, wax dëgg Yàlla. Mais ji nga seen njaxas-njaxas yi, njaxas-njaxas yi dañoo bari. Moo tax yónnent bi bari woon coono lool ca Màkka, ndeysaan, ndax lii yëpp ay ngëm-ngëm la yu fi nekkoon, mu bëgg koy nettoyer ba mu set. Moo tax loolu moo doon coono yónnent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Al malaikatu banatullahi la ñu waxoon, malaayika yi ñooy doomu Yàlla yu jigéen yi. Ñu ne comme que doom genn wàll la ci baay, kon ku jaamu doom jaamu nga yaay, jaamu nga baay, loolu la ñu waxoon. Bi atibaar anal walada juz'un min abihi, loolu la ñu waxoon. Nit ku ne sa doom sa genn wàll la, kon boo jaamuwul nit ki te jaamu genn wàllam, jaamu nga ko. Seen interprétation. Yonent bi waxoon na ne Fatimatu bidaatun mini. Ok, Fatima sama genn wàll la. Effectivement doom genn wàllu baay la, amul benn muskila. Yonent bi nee na al waladu min kasbi abihi. Ok, bu ñuy calculer say millions, nañ ci boole say millions yi doom, yaa ko moom yëpp, yaa ko moom.
Benn waay ñëw ne ci yonent bi ne ko sama doom daal dafa nay ci man, dafa nay ci man, dafa naan paa bi daf maa sonnal. Te la lu mu am as caleer, as caleer du salaire de, as caleer la am. Ok, as caleer. Ah, yow sa papa dundal la, tabax kër, jàngal la, yoreel la yëpp ba nga doon cadre de la, maanaam yar la, te sa papa amuloon salaire. Paa bi, sa papa amuloon salaire te moo la tabax, wax dëgg Yàlla moo la tabax ba nga doon ponkal tey yor as caleer. Ñu wax la nga naan paa bi daf ma sonal. Mu ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko sama doom daal dafa nay ci man, sama doom dafa nay ci man, ah du ma jox dara, te bu ma koy jox sax daf ma koy sànni, ne dama ko sonal. Yonent bi woo xale bu góor yi mu ñëw, mu ne ko sa papa li mu wax nag nu mu demee? Mu naan ko paa bi daf maa sonal, ah sama xaalis. Yonent bi ne ko attention, anta wa maaluka li abika, ndeysaan, yaag sa yow ak sa alal ak li nga moom yëpp, c'est maanaam sa bàyyi leen moom, yaag sa celeer seeg li nga yaakaar ak yëpp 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 sa bàyyi leen moom. Kon al waladu min kasbi abihi, booy calculer million wu nit ki, calculer waale ci million wu doomam yi yëpp moo ko moom. Waaw, su ko defee nag wax dëgg Yàlla loolu mooy li ci nekk. Yoonu yonent bi ne Fatimatu bidaatun minni, Fatima sama genn wàll la. Kon doom genn wàllu baayam la, loolu mooy dëgg. Doom genn wàllu baayam la, waaye taxul nag ah nga ne Yàlla moom da doon sëy ak jinne am ci doom, doom ji doon nekk malaayika yu jigéen. Kon suñu jëlee malaayika yu jigéen yi di leen jaamu, li muy tekki mooy ñu ngi jaamu Yàlla ci seen interprétation. Moo waral wa ja'alu lahu min ibadihi juz'an innal insana la kafurun mubin. Waaw kay, Yàlla mu ne doomu aadama yéeféer la, yéeféer la. Innal insana la kafurun mubin. Waaw kay, doomu aadama dafa mën a weddi mu leer naññ ci lan ay interprétation. Yow loolu yaa ko yettal sa bopp. Xam nga Yàlla amul doom, Yàlla moom amul doom. Yow nga interprété ne Yàlla am na doom, doom yi nuñ tudd malaayika, malaayika yi lan lañ? Doom yu jigéen. Waaw, kon boo jaamoo doom yu jigéen ni Yàlla yi, mel na ni jaamoo nga Yàlla ci sa interprétation, ay riwaayaat ak ay xikaayaat. Xam nga ngëm-ngëm kenn du ko interprété, ngëm-ngëm kenn du ko interprété wala nga koy indi ay riwaayaat ak ay xikaayaat, déedéet. Moom nag ci ay interprétation, ci ay xikaayaat, ay riwaayaat, ci yooyu la ñuy jëlee ñoom seen ngëm-ngëm. Moo tax asbatu lahu waladan, ñoom loolu lañ waxoon, Yàlla am na doom, bi atibaari anal walad juz'un min abihi. Waaw kay, doom daal genn wàllu baay la, kon ku jaamu doom jaamu nga baay. Waaw kay, Yàlla mu ne amit taqasa mimma yaxluqu banatin wa asfakum bil banin. Waaw kay, amit taqasa mimma yaxluqu banatin wa asfakum bil banin, parce que ñoom bi ñu ne malaayika yi doomu Yàlla la, xam nga ñoom ñu koy wax doomu Yàlla la, malaayika yi doomu Yàlla yu jigéen lañ, kon dinañ leen jaamu, kon suñu Yàlla yi Yàlla yu jigéen lañ. Ci kaw loolu ñoom mosuñuy bëgg jur doom bu jigéen, mosuñ koy bëgg. Doom bu jigéen koo ju mosu jur da nga koy sul. Avant yonent Yàlla Muhammad, ko mosa am doom bu jigéen da nga koy gas nga suul ko, parce que bëgguloo jigéen. Yàlla mu ne li nga bañal sa bopp muy jigéen moom ngeen wax ne man Yàlla moom ngeen ma sédd man Yàlla. Waaw kay, li ngeen bañal seen bopp ne du ngeen bëggu leen ko moom ngeen ma sédd. Amee taxase mimma yaxluqu banatin wa asfakum bil banin. Waaw kay, ah ngeen sédd Yàlla li ngeen bañ, parce que ñoom bëgguñ doom bu jigéen. Ku ci jur doom bu jigéen di bëgg a rey sa bopp, lan ngay def? Da ngay dem gas ci sa gannaaw kër ba mu xóot nga gas ko suul ko, amul problème. Mais loolu amoon avant l'islam. Kon yow bëggoo doom bu jigéen ba pare nga ne Yàlla kon moom malaayika yi doom yu jigéenu Yàlla yi la. Yàlla mu ne ah amit taxasa mimma yaxluqu banatin. Waaw kay, li ngeen bañ Yàlla créé ko ba pare jël ko jëlal ko boppam. Wa asfakum bil banin, yéen Yàlla yëkkati doom yu jigéen yi, doom yu góor yi jox leen ko. Ko ñoom booba jigéen baaxul, ñu bàyyi ci xel, booba jigéen kenn soxlawu ko, loo soxla góor kese nga soxla. Kon wa ida nasabtumul walada ila Allahi lazima minhu an Allaha ittaqasa waladan lahu min adafil jinsayni. Waaw kay, comme que dañ ni jigéen amul njariñ, jigéen amul njariñ ci seen interprétation la ñuy wax, seen interprétation la ñuy wax ñun, jigéen amul njariñ, doom bu jigéen coono la, amul njariñ. Sa soxna sax bu la amelee doom bu jigéen da nga naan daf laa yeb, parce que yow guerrier nga ba pare mu lay indil doom bu jigéen, mer mu rëy rëy. Boo yegee da ngay jël xale bi rek gas ci gannaaw kër gi ba mu xool rek nga suul dem sa yoon. Looloo amoon, amul plainte, kenn du ko kaas, même mu ñu ko yëgee sax, parce que looloo xew, parce que looloo xew. Ñu ne kon Yàlla góor ak jigéen, góor moo ëpp doole, góor moo ëpp doole, góor jigéen dafa néew doole. Su ko defee seen séddale bi, Yàlla mu ne ngeen jox ma li ngeen wax ne moo gën a néew doole, jëlal seen bopp yéen li ngeen wax ne moo maanaam moo ëpp doole. Waaw, kon ba léegi niñ séddalee, maanaam seen séddale bi liñ cëral Yàlla, Yàlla sax mànduwul. Cër bi ñu jox Yàlla sax dañ ne mooy cër bi gën a faible.
Cër bi ñu jox seen bopp mooy cër bi ëpp doole, te ndax Yàlla jigéen lañ ko jox, ñoom ñu jël góor. Loolu amit, loolu mooy amit taqasa mimma yaxluqu banatin wa asfakum bil banin. Ok, Yàlla mu ne wa isa bushira ahaduhum bima duriba li rahmani masalan zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim. Ok, li nga sédd Yàlla, li nga sédd Yàlla. Te jamono boo toogee ci mbooloo mi, am ku ñëw ci mbooloo mi ne la: "Ah, yow de sa soxna am na doom." Nga ne ko: "Lan la am?" Mu ne la jigéen. Mais zalla wajhuhu muswaddan, gis nga ko, kanam gu ñuul kuk, mu mer ndeysaan, ruus. Ngir lan? Jigéen lañ ko jural, jigéen lañ ko jural. Waa ngir lan bañ jigéen? Yow ba ngay séddale nga xool li nga bañ, nga ne Yàlla loolu la am, li nga bëgg nga jox ko sa bopp. Kon séddale sa digganteeg sa borom ba léegi mànduwul. Loolu mu wa isa bushira ahadu haula il mushrikin mimma jaala lahu mushabihan wa huwa al unsa anifa min dalika waxtamma wa alathu al kaabatu min sui ma bushira bihi. Gis nga ko, kanam gi ñuul kuk, mu dal di triste parce que li ko waral mooy soxna si am na doom. Lan la ko jural? Mu ne jigéen la ko jural. Fa kayfa ta'nafuuna antum min al binti wa tansabunaha ila Allahi azza wa jalla? Ok, yow li nga bañal sa bopp lan mooy doom bu jigéen, ba pare nga jël doom bu jigéen bi askanalal ko sunu borom. Kon sa séddale sa digganteeg sa borom ba léegi manduwul. Wa isa bushira ahaduhum bil unsa, waxoon na ko ci beneen aya, zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim yatawaara min al qawmi min suui ma bushira bihi. Gis nga ko, même suy dellu ci kër ga sax day làqatu naan: ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab? Est-ce que da koy téye mu teg ko gàcce, wala day dem gas ko sul ko? Enfin da koy gas sul te coow du am. Looloo amoon. Ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab, loolu la doon wax. Dama koy téye mu teg ma gàcce parce que jigéen la, wala dama koy gas sul. Enfin daf koy gas sul, coow maanaam coow du am. Gas sul boobu mu la ñuy tuddee mawuda, moom la Yàlla wax ci suratu Takwir ndeysaan. Wa isal mawudatu suilat bi ay dambin qutilat la waxoon. Yàlla mu ne xale yooyu ñuy gas di sul parce que bëgguñ jigéen, yowmal qiyam may doon seen avocat, may sol robb, man Yàlla maa leen di plaider. Ban bakkaar lañ defoon ba tax ñu sul leen? Wa idal mawudatu suilat bi ay dambin qutilat. Yàlla mu ne may sol robu avocat ndeysaan, parce que rek jigéen la rek nga gas sul, jigéen la rek nga gas sul, te kenn du amul coow, amul yërmande, amul dara. Ah, Yàlla mu ne dinaa sol robu avocat bu yowmal xiyaame, maa leen di plaider. Lan lañ defoon ba tax ñu gas leen suul? Lu xew? Su ko defee loolu moom lay wax noonu. Wa isa bushira ahaduhum bil unsa zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim yatawaara min al qawmi min suui ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab. Yàlla moo ne ala saa ma yaxkumun. Yàlla xam na ko. Jugement boobu manduwul, du jugement bu baax. Jugement boobu baaxul, du jugement bu baax. Yàlla nag di indi nature ci jigéen, nature jigéen. Mu ne awa man yunashau fil xilyati wa huwa fil xisaami xayru mubinin. Ok, jigéen, Yàlla mu ne dama ko mooñaale ci bëgg takkaay, takkaay da jigéen dama ko mooñaale ci bëgg toilette. Yàlla xam na ko. Boo àndeek sa soxna bu ngeen di dem, moom bu soloo rek da ngay tiit yow. Yàlla xam na ko. Lu ne dina ko takk, lu ne dina ko takk, dina puudaru, dina laal fële, yóbbuwaale seetu. Ba keroog ngeen di yegg ca xew la, mu ngay moom, maanaam mu ngay capp-cappal. Te capp-cappal nag, Yàlla yaakaar naa ne wax dëgg Yàlla nag jigéen ñoo koy def. Yàlla xam na ko. Mooy awaman yunashau fil xilyati wa huwa fil xisaami xayru mubinin. Koo xam ne dama koo mooñ ci cappa-cappal. Waaw kay, musóoru musóor goo xam ne sëñ bi lim doon jigéen la, góor bu ko defee rek gaa ñi daw ko. Puudaroo, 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 capp cappal cappal, bu ko góor defee nit ñi daw ko. Takk ci loxo yi, takk ci dënn bi ay chaîne lam am yëpp dina ko génne. Bu ko góor defee ñu def ko, maanaam bu ko góor defee ñu daw ko, te bu ko jigéen defee c'est naturel, kenn du ko daw. Yàlla mën a wax wa fil xisaami xayru mubin. Te booy xuloog jigéen, booy xuloog moom, xuloog jigéen sax wóorut, bu yàggee mu saaga la parce que amul ay preuve, da lay saaga. Moo tax jigéen kenn du xuloog moom, Yàlla xam na ko. Jigéen kenn du tiisanteeg moom, daf lay saaga parce que moom amul ay preuve, mënut a défendre boppam, bu yàggee mu jooy wala mu saaga la. Moo tax jigéen kenn du xuloog moom, Yàlla xam na ko. Ngir lan? Awa maanaam ngir lan? Awaman yunashau fil xilyati wa huwa fil xisaami xayru mubin. Kenn du xuloog moom. Booy xuloog moom mu saaga la de, Yàlla xam na ko, daf lay saaga parce que nature jigéen mooy mënut a défendre boppam, mënut a défendre cause am, mënu ko. Jigéen ñu bëri nag tey ndeysaan loolu la ñuy xeex, mooy les féministes. Xam na lii may wax sax dinañ ma attaqué. Ah, tey soo se ne jigéen mënut a défendre cause am, loolu lañ may wax de. Ku ci weddee góor guy xuloog jigéen, bu yàggee mu saaga la. Bu la saaga nga dóor ko, boo ko dóoree gaañ ko, doo ci am ndam.
Parce que wa huwa fil xisaami xayru mubin, loolu Yàlla ko wax. Parce que koo xam ne maanaam bu yàggee mu jooy, koy waxal mu jooy. Kii jooy koy wax dëgg Yàlla, ah, mais amul doole. Kii jooy amul doole, mënut a défendre boppam. Bu jooyee, bu yàggee mu saaga la. Bu la saaga nga dóor ko, boo ko dóoree gaañ ko, mais doo ci am ndam. Moo tax jigéen kenn du xuloog moom, Yàlla xam na ko. Moo waral am yaj'alu li rahmani min al waladi min man sifatuhu annahu yatarabba fi zinati wa ni'ma. Waaw kay, yaa ngi jël Yàlla jox ko koo xam ne nee na yatarabba fi zinati wa ni'ma. Jigéen dama ko yar ci bëgg takkaay, bëgg takkaay ak bëgg xéewal, bëgg yu neex. Jigéen ci loolu la yaru, Yàlla ko mooñ ci loolu. Wa iza ihtaja ila muxasamatin xayru, maanaam xayru la yaqdiru ala al jidali wa iqamati al xujja. Waaw kay, soo ko songee ci xeex itam, maanaam ci xulo, nee na mënta discuter, mënta indi ay preuve, mënut lay convaincre, mënut lay yey. Comme que mënut lay yey nag, bu yàggee mu saaga la. Bu la saagaa nga dóor ko, boo ko dóoree amoo ci ndam, Yàlla xam na ko. Moo tax mu ne fala bi bayaanin indahu wala yaati bi burhanin yadfau ma yujadalu bihi xasmuhu. Ngir lan? Li nuqsaani aqlihi wa dufi ra'yihi. Loolu la ñuy bañ, li nuqsaani aqlihi wa dufi ra'yihi, loolu la ñuy bañ, Yàlla xam na ko. Su ko defee loolu mooy li nga xam ne mooy li ci nekk. Moo tax mu ne aaya bi dafay wane ne jigéen riqatul mar'ati wa galabati atifatiha alayha. Jigéen xol bi dafa woyof, jigéen xol bi dafa woyof par rapport ak xolu góor. Bu ngeen waxee ñaari yoon mu jooy, kii jooy koy wax dëgg Yàlla xam ngeen ne ah, xol bi woyof na. Wa mayliha ila tazayyuni wa nuuma. Jigéen bu ngeen àndee moom, bu duggee, bu toilette, bu génnee rek, Yàlla xam na ne yow góor gi la, yow da ngay sëlmu rek, takk say dàll, taxaw taxaw fële. Wax dëgg Yàlla, sëlmu sëlmu ba set, sangu, sëlmu, takk say dàll, xanaa parfum bi ngay laal yow góor gi ak borosu bi ngay borosu. Waaye moom dina def ci seetu bi lu mat une heure de temps, dina laal bët yi, dina laal bakkan yi, dina laal tuñ ya, lu ne dina ko laal. Musóor gi dina ko tas, musóoru waat, tas ko, musóoru waat, doyul de. Suy génn ci kër gi day yóbbaale seetu oto bi ba keroog ngay yegg mu ngay seetu di cappa-cappal, Yàlla xam na ko. Ah, loolu mooy awaman yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil xisaami xayru mubin, kenn du ko weddi. Yàlla mu ne ku mel noonu nag, wax dëgg Yàlla, nga jël ko ne Yàlla moom jigéen la, doom ju mel noonu la am, kon doom jooju moom ngay jaamu. Mais kenn xamut nu mu demee, doy na war te loolu seen interprétation la. Wa ala anna tahalli bi dahab wal harir mubahun li nisa'i. Ñu ne kon foofu la ñuy xam ne takk or ak xaalis dagan na ci jigéen, waaye daganul nag ci góor. Wax dëgg Yàlla, moo tax Islam araamal ko ci góor. Ana góor ak takk ay or? Loolu jikkoy jigéen la. Moo tax yenn yi bu ko góor melee rek ñu tuddee ko góor jigéen, kenn mënu ci dara. Soo ko melee rek ñu tuddee la góor jigéen, parce que nag am na yoo xam ne du wàllu góor, wàllu jigéen la. Takk ay chaîne, takk ay sa dënn bi fees del, nga takk say jaaru, jaaru yi fees dell ci loxo yi, ay lam yoo xam ne kenn xamul nu mu demee. Moo tax duñ la tuddee góor, duñ la tuddee jigéen, góor jigéen lañ lay tuddee, Yàlla xam na ko. Góor da ngay doon góor mu jeex takk, waaye bëgg a doon góor, bëgg a doon jigéen, kenn xamut lu mu doon, ñu tuddee la góor jigéen. Moo tax maanaam su ko defee loolu, maanaam noonu rek lay demee. Maanaam su ko defee ñu ci bàyyi xel. Yàlla mu ne wa ja'alul malaikata lazina hum ibadu rahmani inasan. Waaw kay, bokk na ci beneen interprétation mooy dañoo jël malaayika yi nga xam ne ay jaamu Yàlla lañ, def leen ay jigéen. Waaw kay, wa ja'alul malaikata lazina hum ibadu rahmani inasan. Waaw kay, te jël malaayika yi nga xam ne ay ibadu Rahman lañ, ibadu Rahman, Yàlla mënuñu jël leen def leen jigéen. Léeg-léeg nga ñu dégg ñu ne diw ibadu la. Waaw kay, santal Yàlla, malaayika yi ibadu Rahman lañ. Ibadu Rahman martaba malaayika la am, nga bàyyi ci xel. Ibadu Rahman martaba malaayika la yem. Wa ja'alul malaikata lazina hum ibadu rahmani inasan. Waaw kay, kon ibadu Rahman martaba malaayika la am. Mais li ma la wóor mooy ibadu Rahman mooy jaamab Yàlla. Ku ko doonul jaamab, jaamab lan nga doon? Kon fii ñëpp ay ibadu Rahman lañ, tous les musulmans ibadu Rahman lañ. Xëy na tur yi nag moo lay nax ak nga yaakaar ñee nangam la, ñee nag yaa yaakaar ne tur wi yow bokkook moom, fekk yéen ñëpp ay ibadu Rahman ngeen. Mooy muridullahi, julit ñëpp ay muridullahi lañ, julit ñi ñëpp muridullahi lañ, julit ñi ñëpp ibadu Rahman lañ. Parce que nag baat ba arab la, da nga koy firi nga xam lan la. Arab la de, du français, du anglais. Ay muridullahi arab la, ibadu Rahman arab la. Kon jullit ñi ñëpp muridullahi lañ, mais jullit ñi ñëpp ibadu Rahman lañ.
Kon su ko defee, gis nga ko, wa ja'alul malaikata lazina hum ibadu rahmani inasan. Ba léegi ci seen interprétation, jël nañ malaayika yi nga xam ne ibadu Rahman lañ, def leen inasan, ay jigéen, parce que malaayika du lekk, du naan, malaayika du sëy, malaayika amul ay doom. Waaw, parce que noonu Yàlla bindee ko, parce que Yàlla nga ko bind ci leer. Malaayika, Yàlla nga ko bind ci leer. Moo tax du sëy, du lekk, du nelaw. Ñun doomu aadama yi, liñ soxla, malaayika soxlawu ko. Waaw, yow nga ne kon jigéen la, ku la ko wax? Yan preuve moo lay wax ne malaayika jigéen la? Foo ko jëlee? Malaayika du sëy, malaayika du lekk. Yàlla bindut leen ci suuf, ci leer la leen Yàlla bind. Waaw, ku Yàlla bind ci leer, mu mel ni mel, du lekk, du naan, du sëy, du nelaw, yow nga jékki-jékki rek ci say interprétation nga ne ay jigéen lañ, ku la ko wax? Moo waral wa ja'alul malaikata lazina hum ibadu rahmani inasan. Gis nga ko, xakamoo bi anna al malaikata inasun wa hasa mutarattabun ala qawlihim sabiq al malaikatu banatullahi. Ba léegi ci lañ nekk, jigéen lañ, moo tax ñu ne malaayika yi ñooy doomu Yàlla yu jigéen yi. Ok, Yàlla mu ne ashahidu xalqahum, ndax bi leen Yàlla di bind da nga faa nekkoon? Ba Yàlla bind malaayika yi, dañ faa nekkoon? Da nga faa nekkoon, da nga ko fekkee ba tax nga naan jigéen lañ? Ashahidu xalqahum. Ok, sa tuktabu shahadatuhum wa yusalun. Yàlla mu ne sa témoignage bi dinaa ko bind te dinaa la ko mos a laaj. Bi Yàlla bind malaayika yi, da nga faa nekkoon ba tax nga génn ne malaayika yi ay jigéen lañ? Yàlla mu ne li nga wax dama koy enregistré. Xoolal, sa tuktabu shahadatuhum, dañ koy bind et puis dinañ la taxawal laaj la ko loolu foo ko teg. Moo tax Yàlla kenn du ko sosal, wax dëgg Yàlla kenn du ko sosal, kenn du ko sosal. Sa tuktabu shahadatuhum wa yusalun am xalaqnal malaikata inasan wa hum shahidun. Waxoon na ko, bi may bind malaayika yi ñuy doon jigéen, da nga taxawoon jàkkaarloog man di ko seetaan? Kenn seetaanu ko, kenn fekkee wu ko. Kon boo nee malaayika yi jigéen lañ, mais ñeme Yàlla tax nga wax ko, fekkee woo ko. Waaye Yàlla mu ne wax jooju, xoolal, dañ koy enregistré et puis danañ la ko laaj yowmal xiyam. Moo tax Yàlla kenn du ko sosal, wax dëgg Yàlla. Yemuñ ci, waaye ñu ne jaamu gi ñuy jaamu malaayika yi Yàlla la neex. Waaw kay, Yàlla la neex. Ñoom daal lu ñu def garaawut, Yàlla la neex. Bu neexoon Yàlla duñ leen jaamu. Waaw kay, law shaa rahmanu ma abatnaahum, loolu la ñu waxoon de. Bu neexoon Yàlla duñ leen jaamu. Kon ñun liñ nekk Yàlla la neex. Waaw kay, kon daal doomu aadama amul choix, amul ixtiyaar. Doomu aadama amul xuriyatu ixtiyaar. Te Yàlla dafa jox doomu aadama liberté de choix. Liberté de choix, da ngay tànn. Kon boo nee jaamu gi ñuy jaamu malaayika yi ñun la neex, kon yow da nga ne amuloo choix, amuloo choix, Yàlla la neex. Wa qalu law shaa rahmanu ma abatnahum. Waaw kay, Yàlla mu ne ñoom ñoo ne bu ñu neexoon, bu neexoon Yàlla kon du ñu jaamu malaayika yi. Kon jaamu gi ñuy jaamu malaayika yi Yàlla la neex, parce que amuñu choix. Waaw kay, amuñu xoriyatul ixtiyaar, amuñu liberté de choix. Kon ñoom Yàlla lu ñu def rek Yàlla la, lu ñu def rek Yàlla la. Am na yoo xam ne même lu ñu def rek Yàlla la. Interprétation yi, idées yi am na ba léegi. Lu ñu def Yàlla la. Waaw, lu ñu def Yàlla la, bu ko neexoon duñ ko def. Mel ni yow Yàlla def la jël def la bàyyi ma. Doomu aadama Yàlla jox ko xoriyatul ixtiyaar. Ah, fa man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur. Li ngay def nga am ci responsabilité, li ngay def nga am ci choix. Waaw, nga def loo xam ne jaaduwul, ñu wax nga ne non, Yàlla la neex ma def ko. Doomu aadama du bàyyi ma, Yàlla xam na ko. Moo tax mu ne law arada lahu ma abatna hadihi al malaika fa innahu qadirun ala an yaxula baynana wa bayna ibadati hadihi al asnaam. Ok, su neexoon Yàlla du ñu jaamu malaayika yi. Bu neexoon Yàlla mu jaar suñ diggante xërëm yi ba duñ yegg ci ñoom. Kon bu ñu yeggee ci xërëm yi ba di ko bokkaleeg Yàlla, parce que Yàlla la neex, loolu lañ waxoon, loolu lañ waxoon. Kon ñoom li ñuy def maanaam amuñ ci daal responsabilité, yëpp Yàlla la, wax dëgg Yàlla. Doomu aadama amoo responsabilité, loolu la ñu waxoon. Te Yàlla ne laa taxfu ma laysa laka bihi ilmun. Waaw, lu tax mu ne inna samaa wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu mas'ula. Ok, laa taqfu ma laysa laka bihi ilmun. Ok, lu waral loolu? Mu ne inna samaa wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu mas'ula. Ok, Yàlla mu ne sa làmmeñ am na responsabilité ci li muy wax, sa xol bi am na responsabilité ci li muy xalaat, sa tànk yi am na responsabilité ci fa muy dox, sa bët yi am nañu responsabilité ci li muy xool. Yàlla xam na ko. Lenn lu ci nekk la muy def am na ca responsabilité, moom la ko Yàlla laaj. Moo waral laa taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kaana anhu mas'ula. Waaw kay, cër bu ne la muy def am na ca responsabilité. Bañ na ko sax ba yowmal xiyam, gis nga Yàlla buy atte nit ñi daf ñuy détaché. Xam nga détaché, pièce détachée.
Yàlla day détaché bët teg fële, laaj ko li nga doon xool yow lan la? Waaw, bët ci boppam. Détaché tànk teg ko fële, ne ko fa nga doon dox jëm foo ci lan la? Détaché, pièce détachée, Yàlla xam na ko. Kenn ku nekk wax lan la. Kenn ku nekk wax lan la, parce que doomu aadama xol bi mooy malik, xol bi mooy roi. Xolu doomu aadama mooy guider doomu aadama. Fu tànk bi yëm, xol bee ko fa yebal. Lu bët bi xool, xol bee ko ko xolloo. Lu nopp yi déglu, xol bee ko ko dégloo. Bu Yàlla détaillé nag tànk ak nopp ak yëpp, laaj leen ba pare, kon su lan la xol di waxati? La xol di waxati, parce que yow antaqana allahu lazi antaqa kulla shay'in la waxoon. Ok. Moo yow loxo lu yow ku la wax loo, loxo dañ ko xamee wax, nopp dañ ko xamee wax, tànk dañ ko xamee wax, lu la wax loo? Mu ne Yàlla mi wax loo làmmeñ moo ñu wax loo, kenn mënu ci dara. Ñun wax moom làmmeñ lañ ci xam, mais fu nopp di waxee, nopp di wax, loxo di wax, tànk di wax, nga ne ko ku la wax loo, ku la wax loo, mu ne Yàlla mi wax loo làmmeñ moo ñu wax loo, parce que Yàlla mën na lépp. Antaqana allahu lazi antaqa kulla shay'in, kenn mënu ci dara. Yàlla mi wax loo nopp, Yàlla mi wax loo làmmeñ, moo wax loo bët, moo wax loo nopp. Kon doomu aadama kenn ku ne sa jëf da nga ci am responsabilité. Ñoom nag ñu ne li ñuy def amuñ ci responsabilité ñoom. Loolu ñu waxoon lépp Yàlla law shaa arrahmanu ma abatnahum. Ok. Kon daal li ñuy def daal ñun amuñ ci benn problème. Yàlla mu ne ma lahum bi dalika min ilmin in hum illa yaxrusun. Ok. Xoolal wax jooju. Yàlla mu ne wax jooju amuñ ci benn xam-xam. Li ñuy wax dara du ci dëgg, gis nga ko. Ma lahum bi dalika min ilmin, dañuy wax rek, mais wax ja teguñ ko ci xam-xam. In hum illa yaxrusun, waxuñu dëgg, Yàlla xam na ko. Teguñ ko ci dalil, laysa lahum ayu ilmin aw dalilin bi sixatin ma qawlu waxtajju bihi. Waaw kay. Wa ma hum illa yaksibuuna fi ma qawlu, li ñuy wax dara du ci dëgg, parce que teguñu ko ci preuve. Gis nga Alquran, Yàlla day bëgg nit ki li muy wax nga di ko teg ci ay preuve, di indi ay dalil, c'est important. Alquran dafa bëgg dalil, li nga wax foo ko teg, nga ne fii laa ko teg, mais c'est important. Mais wax joo xam ne da ngay wax muy neex rek, mais ku la wax foo ko teg, yow amoo fenn foo ko teg. Mais loolu waxu bakkan la, waxu bànneex la. Jullit du wax waxu bànneex, jullit du wax waxu bakkan. Li ngay wax dafa am foo koy teg, mu leer naññ. Moo tax Yàlla ne ma lahum bi dalika min ilmin in hum illa yaxrusun. Ok, seen wax jooju teguñ ko ci benn dalil, benn preuve. Yàlla mu ne am ataynahum kitaban min qablihi fa hum bihi mustamsikun. Ok, wala liy jiitu seen wax ji, dama leen jox livre boo xam ne ab téere boo xam ne moo naan lii ngeen di wax Yàlla d'accord na ci ba tax ñu ñoom ñu jafandu ci. Est-ce que ci téere lañ jafandu bay wax loolu? Jafandiko wuñ ci benn téere. Kooko laaj ci wax yi muy wax, waxu caaxaan yi ñuy wax ni, du la ko indil ci benn téere, du la ko indil ci benn dalil, du la teg ci benn preuve. Riwayat ak xikaayat amul dalil. Wala dalil yi ngay teg du nekk dalil. Xam nga dalil na bàyyeekoo ci Yàlla wala mu bàyyeekoo ci yónnent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boobu mooy dalil bu wóor. Dalil boo xam ne sama maam diw, sama maam diw moo jaaroon fële, jaar fële, loolu du dalil. Du dalil ci diina, en tout cas du dalil ci diina, ñu bàyyi ci xel. Du dalil ci diina, du preuve ci diina. Preuve ci diina mooy Alquran nee na, yónnent bi nee na, saxaaba yi nee na, muy lu leer nañ. Waaye sama maam diw, sama maam diw, ay riwaayaat yoo xam ne kenn xamul foo ko jëlee, wax dëgg Yàlla. Loolu du dalil ci diina, ñu bàyyi ci xel. Moo waral Yàlla moo ne am ataynahum kitaban min qablihi fa hum bihi mustamsikun, wala déet? Dama la joxoon benn téere liy jiitu Alquran boo xam ne mu ngi li ngay wax nii, téere baa ngi koy dëggal. Maktuban fiihi, buñ ko ubbee gis ko ci page yi ñu bind ko comme li may lire ay yi naan ubudu xayrallahi, bu leen neexee ngeen jaamu leneen lu bokkul ak Yàlla. Ban téere moo wax loolu? Fa hum yatamassakuuna bi dalika alkitab wa yaxtajuuna bihi. Nga jafandu ci téere bi, ku la wax nga ne téere bi sama preuve a ngi ni, amul fen, Yàlla xam na ko. Ay nettali, ay riwayat, diw sàngam nee na, wax yoo xam ne kenn xamut foo ko jëlee, wax dëgg Yàlla. Wax yooyu du dalil ci diina, mokk du dalil ci diina de, Yàlla xam na ko. Yàlla mu ne wa kadalika ma arsalna min qablika fi qaryatin min nazirin illa qala mutarafuha inna wajadna abaana ala ummatin. Loolu la ñuy bañ. Wa inna ala asarihim muqtadun. Ok. Yàlla mu ne yonent bi, mosuma yónni ci yonent yi liy jiitu ci benn dëkk, ci benn qarya. Qarya, Alquran daf naan village, village lay wax. Qarya mooy village, mais nag ville la ci jublu. Amul benn yonent bu Yàlla mosu yónni ci village. Mook ville ba rek, capitale ba rek. Capitale, parce que booy maanaam bu la neexee nga ne li baax yëpp a ngi ci capitale bi, waaye li bon yëpp a ngi ci capitale bi.
Li baax yëpp a ngi ci capital bi, mais li bon yëpp a ngi ci capital bi. Moo tax Yàlla mu ne village yi du ma ci yónnee ab prophète, ville balaa jëm ca capital ya, parce que maanaam criminels yi ci capital bi la ñuy nekk. Yàlla xam na ko. Criminels yi ca capital ba la ñuy nekk. Moo tax su ma yónni prophète, ca capital ba laa ko yónni. Loolu mooy lan? Wa kadalika ma arsalna min qablika fi qaryatin min nazirin illa qala mutarafuha. Waaw kay, mutarafuha du ñuy nekk ci kaw gi, ci ville bi la ñuy nekk. Moo tax Yàlla bu yónnee ab yónnent, ca ville ba la ko yónnee. Waaw kay, ca capital ba. Gis nga, yónnent bi Makka la juddoo, ca capital ba. Yónnent bi Yàlla ca capital ba la tàmbale. Makka ca capital ba la tàmbale. Waaw kay, fa la juddoo. Juddug yónnent bi intervention la. Juddug yónnent bi intervention la. Keroog ba mu juddoo la waa Makka am problème. Yàlla xam na ko. Kañ la juddu? Bi Abrahata jógee ne day toj Kaaba gi, même année ci la yónnent bi. Kon gane addu yónnent bi intervention la. Yàlla xam na ko. Abrahata ne day toj Kaaba gi, Rasulullahi gane àdduna. Waaw kay, kon gane àdduna ak yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam intervention la. Fan la gane àdduna? Makka. Makka mooy lan? Mooy capitalu monde bi yëpp, wax dëgg Yàlla, parce que mooy centre. Makka markaz la. Markaz mooy centre. Makka centre la, wax dëgg Yàlla. Ah, centre la ci jamono yónnent Yàlla Muhammad ba bés ni tey. Makka centre la, Yàlla xam na ko. Makka centre la, moom la ñuy tuddee umul qura. Waaw kay, umul qura, umul qura kay, wax dëgg Yàlla, centre la. Ah, wa kadalika ma arsalna min qablika fi qaryatin min nasirin illa qala mutarafuha. Mutarafuha du ñuy nekk ci kaw gi, ci ville bi la ñuy nekk. Ñooy am moyen. Lu bon lu ne ñoo koy tasaare, lu bon lu ne ñoo koy tasaare. Li yónnent yi tere yëpp ñoo ko fi indi. Moo tax bu yónnent yi jógee rek, ñooy njëkk a yëkkati kàddu. Waaw kay, illa qala mutarafuha. Waaw kay, bu yónnent bi jógee ne nangam rek, mutarafuha ñooy njëkk a jóg baare yónnent bi. Li muy wax du noonu, dañ koy xeex sax côté bu ne. Yàlla mu ne inna wajadna abaana ala ummatin. Lan la ñuy wax yónnent yi? Ñii lu bees lañ fi bëgg a indi. Te ñun, wax dëgg Yàlla, suñ maam yeeg suñ bàyyi li maanaam liñ leen fekkoon, mais loolu baax na. Gis nga ko, bëgg a jaxase yónnent yi ak seeni maam. Yàlla xam na ko. Jéem leen di mettre en mal ak seeni maam. Yoo di li ñuy wax, inna wajadna abaana ala ummatin. Waaw kay, yónnent yi ñuy wax nii, dañ koy wax ñun xamuñ seen yii. Ñun dañ amoon suñuy baax, suñuy maam am luñ nekkoon. Wa inna ala asarihim muqtadun. Te suñuy maam fañ jaaroon, ñun fa la ñuy jaar. Kon yéen yónnent yi ak seen wax yu bees yi, jël leen ko yóbbu ko fu ngeen xam. Yàlla xam na ko. Loolu kan moo koy wax? Mutarafuha. Waaw kay, mutarif duy ne ci àll bi, ci ville bi lay ne, ci capital bi lay ne. Yàlla xam na ko. Ñi défendre yónnent yi yëpp, attaqué leen, di xeex ak ñoom, ci ville bi lañ nekk. Ñooy mutarafuha. Moo waral inna maqala haulaai qad sabaqahum ilayhi ashbahahum min al umami salifati al mukassabati li rusul. Waaw kay, mooy lan? Fa misla tilka al maqala qala mutarafun al munaamun wa hum ru'asaau wa zuamaau wal jababira min kulli ummatin li rasulihim. Ñan mooy mutarafun? Mutarafun foo leen fekk def ci am ñoo xam ne dañoo jiiti mbooloo yu bari. Mbooloo yu bari lañ jiite. Fan lañ leen jëmee? Ci lu ci maanaam ci mooy Yàlla nag lañ leen jëmee. Waaye fañ jëmee mbooloo yi, ñoom fa la ñuy feesalee seeni poos. Njiit la ñuy doon, ay ponkal la ñuy doon. Du nekk baadoolo comme Taïb Socé. Mutrif ponkal lay doon, day am njiit, am xaalis, am njiit, am xaalis, am ay nit yu ko doy sëkk. Ñooñu ñooy weddi yonent yi, parce que lañ nekk ñoom ca maanaam lañ nekk, loolu la yonent bi di attaqué directement. Gis nga alxuraan moom, wax dëgg Yàlla, alxuraan dafa jàmbar, alxuraan dafa ñeme, alxuraan ragalu de. Loo ponkal ponkal, la nga ne bu du dëgg, alxuraan ne la li nga nekk du dëgg. Yàlla xam na ko. Loolu mooy coono yonent yëpp, wax dëgg Yàlla. Moo tax nag mutarafoon yi ñooy njëkk a jóg attaqué yonent yi. Waaw kay, wa kadalika ma arsalna min qablika fi qaryatin min nadirin ila qala mutarafuha inna wajadna abaana ala ummatin wa inna ala asarihim muqtadun. Waaw kay, loolu ponkal Yàlla, ponkal Yàlla. Mutrif borom xaalis lay doon, mutrif borom baat lay doon, mutrif borom yi société lay doon. Du nekk nit, du nekk baadoolo comme Taïb Socé, parce que ku maanaam ku mën a dékku ab yonent kay, wax dëgg Yàlla, ku mën a dékku ab yonent. Ah, xam nga Namrod du baadoolo, moo dékku woon yonent Yàlla Ibrahim. Namrod mooy borom boppam or ba. Waaw kay, xam nga Firawna du baadoolo, moo dékku woon yonent Yàlla Moussa. Ah, yonent Yàlla Muhammad, Qurayshin, ku ne xam na ne Qurayshin ay ponk la fa nekk, ñoo dékku woon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nag mu ne mutrif yooyu du ñuy ne ci dëkku kaw yi, déedéet, ci capital bi la ñuy nekk.
Société yu mag yi, société yu mag yi ci capital bi nga koy samp di wax dëgg boo ca kaw ga Pane Sader, Pane Sader, boo fa sampee ab société, mais du dox di da ngay ñëw Dakar. Waaw kay, su ko defee loolu ñooñu nag ne fa nag samp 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 nag lu bon, ba yonent yi jógee rek ñu dal ci seen kaw. Loolu mooy wa kadalika ma arsalna min qablika fi qaryatin illa fi qaryatin min nazir illa qala mutrafuha inna wajadna abaana ala ummatin wa inna ala asarihim muqtadun. Ok, su ko defee toujours noonu lay demee, ndeysaan, noonu lay demee, noonu lay demee. Loolu nag Yàlla ba mu koy def yonent bi tasliya la, tasliya, tasliya. Ndax yëf yi day dem ba mu yàgg mu diis lool ci yonent Yàlla Muhammad, diis lool, ndeysaan, mu jaaxle lool. Su ko defee Yàlla ne ko wa kadalika ma arsalna min qablik. Foo dégg min qablik rek, boobu yonent bi sonn la. Yàlla ne ko njëkkee woo ko. Xam nga dama la wax bi may ubbi, ma ne la koor gi bi ko Yàlla ne dama leen koo sant, daf ci teel a wax na njëkkeewu leen ko, même ñi leen jiitu tegoon naa leen ko. Xam nga pour lan? Nga bañ a nga ba voilà, kutiba alaykum siyamu kama kutiba ala allazina min qablik. Waaw kay, moo tax yonent bi fii Yàlla ne ko wa kadalika ma arsalna min qablik, gis nga ko, fi qaryatin min nazirin illa qala mutrafuha. Boobu mu ngi koy dalal ne ko coono bi du yaa ko njëkkee. Xoolal ci yonent Yàlla Ibrahim problème bi mu am, xoolal ci yonent Yàlla Moussa problème bi mu am, xoolal ci yonent Yàlla Nooxun problème bi mu am, xoolal ci yonent Yàlla Isa problème bi mu am. Kon njëkkee woo ko yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi. Loolu mooy tasliya, loolu mooy tasliya, Yàlla xam na ko, loolu mooy tasliya. Su ko defee yonent bi dëgërluwaat, waaw kay, dëgërluwaat, gën a jafanduwaat, waaw kay. Yàlla ne ko mais Namrud ak Ibrahim mais amoon na coono, mais fan la mujj? Kan moo am ndam? Du Ibrahim. Ah, Firawna ak Moussa amoon na problème, kan moo am ndam? Du Moussa. Waaw kay. Yonent Yàlla Isa ak bani Israël, kan moo am ndam? Du Isa. Kon kay yow itam bul am. Su ko defee yonent bi jafanduwaat nag, ndeysaan, gën a góorgóorluwaat, waaw kay. Wan ko ne ko nag daa sa Yàlla ne ko ñii ñëpp ndam liñ am, yow it da ngay am ndam. Métti na bëre bu keeg mbaam la, yàgg yàgg ba may féete suuf, Yàlla xam na ko. Yaa ngi bëreeg ñoom, mais yaay daan, yow yonent bi yaay daan, kenn mënu ci dara, yaay daan. Ah, bëre bi matériel yeeg coow leeg wax ji bëri na, mais yaay daan, kenn mënu ci dara. Su ko defee ndeysaan yonent bi dëgërluwaat nag, gën a. Loolu mooy tasliya, loolu mooy tasliya, c'est important. Kadalika ma ata allazina min qablihim min rasulin illa qaalu sahirun aw majnunun. Waaw kay, Yàlla mu ne xeet bu ma mosoo yónnee ab prophète, xam nga lu ñu wax? Dañ maanaam dañuy yàq deram. Xam nga dañ lay takkal ay étiquette ngir lan? Doomu aadama yi weddi la, dañ lay takkal étiquette pour nit ñi bañ lay gëm, kenn mënu ci dara. Moo tax yonent Yàlla Muhammad ba mu ne bërit dañ ne eh kii day saahir la. Saahir, saahir mooy lan? Mooy magicien, njabarkat la. Pour gaañi bañ a gëm ne prophète la, dañ lay takkal étiquette. Waaw, ba mu yàgg sax ñu ne déedéet, kii majnun la, dof la, ab dof la. Waaw kay, ab dof la. Dem na ba mu yàgg ñu ne non, kii shaa'ir la. Gis nga étiquette yi ñu lay takkal pour nit ñi bañ lay gëm. Kadalika ma ata alladina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnunun. Waaw kay, Yàlla mu ne atawasaw bihi bal hum qawmun taaxoon. Ndeysaan, da ngeen a bew rek waaye du dof de. Da ngeen a bew, yéen a bew, mais du dof de, mais du njabarkat de. Yéen da ngeen a bew bew. Bal hum qawmun taaxoon la wax, taaxoon ku bew. Waaw kay, da ngeen a bew de, mais doful de. Da ngeen a bew de, mais du njabarkat de. Dañ lay takkali étiquette yu bare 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 bare. Mais nag étiquette yi ñu lay takkal ñu ngi weddi seen bopp. Xam nga mag wax ba pare weddi boppam. Yow yaa wax ne yónnent bi saaxir la, ba mu yàgg nga ne déedéet, majnun la, kon weddi nga sa bopp. Ba mu yàgg nga ne déedéet, kaahin la, weddi nga sa bopp. Xamagu leen lim doon ba léegi. Wax dëgg Yàlla, 19 tur dinañ ko tuddee ba léegi xamuñ ne rasulullahi huwa rasulullahi, xamuñu ko. Moo tax Yàlla it lu mu ci teg wa innama qaalu fale muxtadoon fii muhtadun. Waaw kay, fale muqtadoon fii muhtadun. Waaw kay, muy tasliya li rasul sallallahu alayhi wa sallam wa tanbihun ala anna taqlida fi l i'tiqadi wal ibada dalalun qadimun. Waaw kay, xam nga taqlid ci i'tiqad ak ibada, taqlid maanaam mun ngay roy sa maam, mais sa maam doo ko roy ci pas-pas ak jaamu, déedéet. Am na yu fi maam yi yore woon, mais aka baax ba léegi. Suñ maam yi am na yu ñu yore woon fii ci Sénégal, wallahi aka baax ba léegi, mais du xeetu jaamu Yàlla xiram nag. Wax dëgg Yàlla, xiram ak jaamu Yàlla moom dañ leen koy bàyyee fële, gëm sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla doog ñuy valider suñu ngëm. Ñëw naa fii Soumbédioune, yàgg na de, Soumbédioune fii ci côté géej gi, fii Soumbédioune fii.
Benn meer jógee fii ci koñ bii, defe naa ci Medina gii la, fekk ma fii ci xeer yi, mu jël soow mi ne ma: "Doom, tuural ma ko fii ci géej gi." Ma ne ko: "Bu fekkee saf na suukar, jox ma ko ma naan ko, wala nga jox ko taalibe yi ci biir Medina." Mu mer na ma: "Dama leen jox ñu naan ba pare, yow xale bi le, toppal file, toppal file." Ah, soow kenn du ko tuur ci géej, soow dañ koy suukar naan ko. Wax dëgg Yàlla, yooyu duñ ci topp sunuy maam mukk, yooyu duñ ci topp sunuy maam. Maanaam ngëm-ngëm ak pas-pas Rasulullahi lañ ciy topp. Waaye nag am na yoo xam ne pour nga yor sa culture nag, kooku islam ne na la topp ci sa maam, parce que ku yor sa culture doo fàtte sa bopp. Ku gëm sa cosaan doo fàtte sa bopp. Kon da nga gëm sa cosaan ci say maam, mais wàllu i'tiqaad ak ibada, jaamoo ak pas-pas moom, bul ci topp sa maam. Moo waral inna wajadna abaana ala ummatin wa inna ala asarihim muqtadun. Alquran ne déedéet, du noonu de. Man ngay topp sa maam pour sa cosaan, bañ a fàtte sa bopp. C'est important yor sa culture, mais pas-pas ak jaamu Yàlla moom, yónnent Yàlla nga ciy suivre, doo ci suivre sa maam. Bi mu ne ma tuural ma soow mi, ma ne ko bu seddoon daal, boo ma ko joxee ma naan ko man, Yàlla xam na ko. Ah, lan mooy suukar soow sotti ci géej? Lu muy jëriñ? Yàqu googu loolu di yàq, wax dëgg Yàlla, loolu yàq la, yàq la. Soow mu sedd, suukar ko, da nga ciy def glace mu sedd guy, nga jox ko doomu aadama yi ñu naan ko, Yàlla xam na ko. Mu dal ci sama kaw, dal ci sama kaw, ma ne ko waa baax na, waa merci beaucoup, merci beaucoup. Dal ci sama kaw su mujjun gi, Yàlla xam na ko. Kadalika ma ata alladina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnunun. Waaw kay, atawasaw bihi bal hum qawmun taaxoon, bal hum qawmun taaxoon. Waaw kay, bal hum qawmun taaxoon. Waaw kay, Yàlla moo ne gaa yi taaxoon lañ. Loolu yëpp nag bu koy wax yonent bi daf koy tasliya. Su ko defee ñuy ñaan Yàlla subhanahu wa taala, mbokk yi, Yàlla téyel ñu sunu pas-pas. Wax dëgg Yàlla, Yàlla téyel ñu sunu pas-pas, téyel ñu sunu ibada, ba xam ne wax dëgg Yàlla ràññee nañ ne ñun dootuñu jaamu kenn ci àdduna ak ci àllaxira ku dul sunu borom. Te Yàlla saxal ñu ci nag, bu ñu ci saxalee itam nag, wax dëgg Yàlla, mu faat ñu ca, nañu faat ci loolu. Su ko defee loolu mooy li am solo vraiment. Ñuy gërëm ñëpp, mbokk yi, di sant ñëpp. Ci kanam tuuti ñu bàyyi leen ak saawaay mu tënkal leen xabaar yi. Ah, Papes Diba, merci beaucoup Papes Diba. Ah, su ko defee bu leen tënk leen xabaar yi ba pare, dinañu dellusiwaat ci sunu ñaari loxo. Ñu ngi jégalu mbokk yi, ñu ngi balu. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
15, 16 heures, un flash, le flash d'information présenté par Papes Diba. Mesdames, Messieurs, bonsoir. Le point du jour de l'évolution du Covid-19 au Sénégal. La maladie a gagné du terrain, mais à une vitesse moins grande que lors des deux derniers jours. 50 nouveaux cas, 55 guéris, un nouveau décès. Les détails avec le docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye.
Ce mardi 5 mai 2020, sur 702 tests réalisés, 58 sont revenus positifs, soit un taux de positivité de 8,2%. Les tests positifs sont répartis comme suit: 54 contacts suivis par nos services, 4 issus de la transmission communautaire et répartis entre Médina Dakar 1, Parcelles Assainies 1, Guédiawaye 1 et Touba 1. 55 patients hospitalisés ont été contrôlés négatifs et déclarés guéris. 5 cas graves sont pris en charge dans les services de réanimation de l'hôpital de Fann et de l'hôpital principal. L'état de santé des autres patients hospitalisés est stable. Comme annoncé, le Sénégal a enregistré son 11e décès lié au Covid-19. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale prie pour le repos de son âme et présente ses condoléances à la famille éplorée et à toute la nation. À ce jour, 1329 cas ont été déclarés positifs, dont 470 guéris, 11 décédés, 1 évacué et donc 847 sous traitement. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale exhorte les populations au respect strict des mesures de prévention collective et individuelle et recommande fortement et particulièrement aux personnes âgées, notamment celles souffrant d'une affection chronique, de limiter au maximum leurs déplacements et d'adopter les gestes barrières.
Et puis les tests effectués sur 40 agents de l'hôpital Roi Baudouin qui étaient en contact avec une patiente positive au Covid-19 sont tous négatifs. Guédiawaye compte à ce jour 35 cas de coronavirus, dont une dizaine issus de la transmission communautaire. Il y a un mois, jour pour jour, la région de Louga a enregistré son premier cas de Covid-19. Un mois après, le bilan est d'un décès et 31 cas positifs. Enfin, des scientifiques sénégalais travaillent sur des essais cliniques sur le Covid organique, qui est un remède à base d'artémisia utilisé par Madagascar. Ils vont remettre leur protocole au ministère de la Santé au plus tard demain. Merci de nous avoir suivis.
RFM,
Radio Futurs Médias,
94 FM,
Dakar.
Chez Orabank, notre vision a toujours été de valoriser notre continent, l'Afrique. Tout est parti d'une volonté à laquelle le temps a rajouté de l'expérience. Cette expérience, modelée avec audace et détermination, a donné cette empreinte qui nous est propre. Et aujourd'hui, c'est confiant en l'avenir que nous continuons de créer de la valeur pour participer au développement de cette Afrique qui nous est chère.
Orabank, un partenaire à votre écoute.
Orabank moo leen di may Tafsirul Quran ak Oustaz Taïb Socé.
Al azim wa ballaga rasuluhu al karim sayyiduna Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf. Kon mbokk yi, gannaaw bu ñu dégloo xabaar yi ak Fapes Diba, dañuy dellu suwaat ci sunu ñaareelu xaaj. Xanaa di nuyu sunu jigéen ji Njéeya Fall. Njéeya Fall nekk ca Mbuur, nekk jigéenu Kora Fall. Kora Fall nekkoon na ancien maire bu Rufisque. Njéeya Fall ca Mbuur, jigéenu Kora Fall. Di nuyu itam madame Ndiaye, madame Ndiaye ndeysaan, Jiyee Ndiaye ak borom këram Góora Ndiaye. Waaw kay, madame Ndiaye moom yàgg na may woo ndeysaan, yàgg na may woo. Tey nag mu woo ma ne ma xaaral ma paas la sama borom kër. Ma ne ko merci beaucoup. Jigéen noonu lay def ndeysaan. Ñu ngi leen di ziar ndeysaan, moo ko borom kër ga ndeysaan Kora Ndiaye. Moom it mu doon sax, Yàlla def sax mu doon sama jarbaat faf faf ndeysaan. Góora Ndiaye faf sax doon sama jarbaat wala sama sët. Loolu ñu ci am mbégte loolu, wax dëgg Yàlla, di leen ñaanal Yàlla. Madame Thiam itam, madame Thiam suma jarbaat su ma neexee ndeysaan, mu nga ca cité Sonatel, sama jarbaat, parce que mu ngi màggee Bustaan ci Kaolack. Mook sama jarbaat Xadim Mbuub bi nekk ci Louga, moom itam ñu ngi koy ziar, sama jarbaat ndeysaan. Fat Diallo, Fat Diallo mu nekk soxna su Mouhamadou Alim Ba fii ci kër gi. Mouhamadou Alim Ba, soxnaam fii ci Fat Diallo, moom itam mu ngi HLM 5, mu ngi déglu toujours ndeysaan tafsirul Quran. Rasoul Ka sunu xarit la ci Cambérène 2, Rasoul Ka, moom itam ñu ngi koy ziar, di ziar suñu xarit Yaquba Ndiaye, cité Sokabek foofu ci Tëngéej. Yaquba Ndiaye, man ma koy woowee inspecteur, inspecteur. Ok, nee na moom itam mu ngi toog du tardé mukk ndeysaan tafsirul Quran. Ñuy ñaan Yàlla ci màggaayu Ramadan, ci barke Alquran, ñiy dégloo xaraf yi ñu ciy jàng ak yëpp, yal nañu ko Yàlla fay. Bu ñu ko Yàlla fayee day baax lool, ndax yonent bi nee na xaraf bu nekk rek xasana la, xasana. Xaraf bu ne ci Alquran xasana la. Ñu ko laajee xasana naka la toll, daf ne xëjul ci asamaan ak suuf. Xaraf bu ne, chaque lettre xasana la, xasana la. Xasana nu mu toll, moo ne xëjul ci diggante asamaan ak suuf. Waaw kay, kon yal nañu Yàlla fay xasanaat yi ci nekk yëpp, wax dëgg Yàlla, ci barke yonent bi, ci barke Alquran. 88 628. Mais avant loolu, Zeynab, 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 sama chéri koko, Zeynab, Zeynabu Soose, nee na ma maam danga may jàllale maag sama borom kër. Ah, sa borom kër bu fekkee joxul ma takku dënn, du ma ko jàllale. Sa borom kër su ma joxul takku dënn, du ma ko jàllale. Muy Zeynab Socé, ah, nekkoon sama chéri, mais mu am borom kër nag, naan ma nuyu ma maag sama borom kër. Sa borom kër bu ma joxul takku dënn, du ma ko nuyu. Yow Zeynab Socé kese lay nuyu. Ok, maa ngi nuyu Saliou Socé, sunu grand frère douane, Ndey Soose, ñoom Yaaka Soose, ñoom Ndey Soxna Soose, maa ngi leen di ziar ñoom ñëpp foofu, di leen ñaanal Yàlla, ndeysaan, koor gi ñu dugg ci ci jàmm, génn ci ci alhamdulilahi rabbil alamin. Li ñuy tuddee corona, yal na ko Yàlla téye, jëlee ko ci Sénégal ba mu jeex tag, ci barke Alquran, ci barke Ramadan. Waaw kay, waxoon naa ne ñaan moo ëpp ay missile de, Yàlla xam na ko. Nañ di ñaan, nañ di ñaan, ñaan baax na, ñaan baax na, surtout ku woor weeru koor wala nga dog weeru koor. Yonent bi nee na nit bu wooree ba dog, lum ñaan Yàlla, Yàlla may ko ko. Yàlla du delloo sak ñaan foofu. Ku woor ba dog, Yàlla du delloo sak ñaan. Su ko defee nga ñaan li nga soxla, ñaan li ngay ragal. Ñun ñëpp ñu ànd, Sénégal yëpp ñuy ñaan corona jóge fi, parce que ñaan dongo moo ci man dara de, Yàlla xam na ko. Ñaan dongo ci man dara. Rasul ka moom la may wax léegi ne ma buñ fàtte Alquran moo ci man dara. Ma ne ko kenn du ko fàtte, ñaane ci man dara. Amérique mooy grande puissance, amu ci pexe. France ñun mooy sunuy sëriñ, ñooy sunu yaakaar ak lépp, amuñu ci pexe. Italie noonu, Grande-Bretagne noonu, tous les grandes puissances maanaam tële nañu ci kanam corona. Waaw, kon kay wax dëgg Yàlla, ma yaakaar ne ñun bu ñu Yàlla joxee Alquran, mais ñu ñaan, malgré que nag tekkiwul li Yàlla wàccee moom wàccee ko wala mu ngi noonu, mais ñu ñaan mu dem. Ñi mu dal ñëpp, incha Allah mu jógee fi. Tey maa ngi gis cas guéri yi bari na lool ak démb. Cas guéri yi, gisuloo ko? Cas guéri yi démb, man cas guéri yi rek lay déglu, du ma déglu cas yi, cas guéri yi rek lay déglu. Ñaata wér? Bu ñu nee am nañ 80 nangam cas, ma ne ñaata wér? Ok, ñun foofu ñu yitteel, foofu ñun foofu la ñuy liggéey. Waaw kay, foofu la ñuy liggéey, ñiy wér. Su ko defee loolu mooy li ci nekk. 88 628 14 14, 88 628. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Yaa Aba Bakrin.
Babacar Diakhoumpa, dëkk Tëngéej.
Dëkk Tëngéej, merci beaucoup Babacar.
Oustaz, waaw, maa lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay ziar yow itam.
Di rafetlu waxtaan bi bu baax a baax a baax a baax.
Ah kay.
Tafsir bi amati na solo comme yi ko jiitu daan amee solo. Ndax wax nga dëgg, waa Màkka seen pas-pas yi baaxul woon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk na Màkka 13 at di defar pas-pas yi. Ndax dafa fekkoon Màkka ñi di jaamu ay dex, ñi di jaamu ay géej, ñi di jaamu jant bi, ñi di jaamu weer wi, ñi di jaamu ay nag, ay xayawaanaat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag di bëgg leen jëlee foofu, ndax xam na ne bu defarul seen pas-pas yi, bu ñu jaamoo Yàlla, jaamu Yàlla gi du wér. Ba si jamono jii ñu nekk nii, am na ñoo xam ne dañuy jaamu ay dex, am ñoo xam ne dañuy jaamu géej, am na ñoo xam ne dañuy jaamu ay xayawaanaat.
Bari na.
Xam nga jël nag rey ko di ko tuur ci géej gi, loolu sirku la, te sirku baaxul.
Wala nga suukar soow tuur ci géej gi.
Voilà, waaw, jël soow di ko tuur ci géej gi. Loolu ay jamonoy jaahiliya la, loolu moo amoon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw tere ñu ko. Kon loolu daf fi bari ba léegi nii. Jullit nag pas-pasam bu wérul, bu jaamoo Yàlla, jaamu Yàlla gi du nangu. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekkoon na 373 yàlla ci biir Kaaba gi.
Ay xërëm.
Di koy ay xërëm. Astafurlah, ay xërëm.
Ok.
Ñu koy jaamu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen li ngeen di jaamu nii du Yàlla. Yàlla moo bind asamaan ak suuf, bind leen, bind ma man nii. Kon nañ ko jaamu, wéetal ko. Loolu nekkoon Makka, mu nekk Makka 13 at di defar pas-pas yi. Bi mu defaree pas-pas yi nag ba pas-pas yi baax, si la dem Medinatul Munawwara taxawal fa état islamique. Medinatul Munawwara bi mu fa demee, état islamique la fay taxawal. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci benn hadis bu am solo, mu ne ijtanibu sab'a mubiqaat. Maytu leen juróom-ñaar yi day alkande. Ñu ne ko xaalu yaa Rasulullahi man hunna? Xaala sirku billahi. Kon gis nga bokkaale Yàlla dafa bokk ci yi alagaate. Wa sixru, di njabar nit ñi, loolu dafay alagaate. Wa xatlu nafsa illati xarama laa illaa bil xaq, wala ngay rey doomu aadama ni yow nga koy rey. Loolu dafay alagaate. Wa akalu amwaalu naasi, wala ngay lekk alalu nit ñi, wala akalu amwaalu yatim, wala ngay lekk alalu jirim. Loolu dafa bokk ci alkalaat lii alkalaate.
Minal mubiqaat.
Waaw, minal mubiqaat. Wal wa xasfu muxsinaatu mufilaatu xaafilaatin. Nga fekk gu gor gu set wicc, nga jël kàddu gu ñaaw di ko teg ci
deram. Mooy muxsinaat, mooy jigéen joo xam ne.
Waa, jigéen dafa sañ.
Dafa toog fële nga di ko accuser wax yu ñaaw, di ko teg ci deram yu bon.
Kon loolu gis nga.
Vraiment, vraiment yooyu rafetul.
Dafa rafetul, dafa bari ci jamono ji, te loolu dafa bokk ci liy alkadaat, li alkalaate.
Minal muhlikaat.
Minal muhlikaat dafa bokk ci liy alkande.
Merci beaucoup.
Voilà, mu ngoog di la jotali.
Vraiment kontaan nañu Babacar, ah. Vraiment jërëjëf Babacar Diakhoumpa, am na solo ci sab'ul mubiqaat yooyu wala sab'ul muhlikaat. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, Cheikh bi.
Oustaz Taib.
Waaw kay.
Sa xarit Ngagne Ndiaye Jaayaan.
Ngagne Ndiaye Jaayaan, ñu ngi ziar waa Njaayaan yëpp.
Yal na Yàlla fay la.
Amin waay, amin cheikh bi, amin.
Waa ji damaa jëkk dugg, waaye maa teel na maa dugg daal, waa ji damaa jiitu.
Yàlla jiitu de Babacar, waaw.
Bi journal bi démarré laay dugg, waaye nag damaa jiitu.
Ndeysaan, aha.
Maa doon bëgg clé bi.
Waaw.
Carte mémoire maa la ko doon wax.
Wax nga dëgg.
Mais adresse bi laa xamagul.
Adresse ban la?
Pour sa bés.
Ah.
Pour sa bés bu ma jot nu ma la mën a jotee yow.
Non, man soo ñëwee Dakar rek woo ma, man kay boo ma téléphoné kay.
Numéro bi laa du xam sa bés.
Sama numéro téléphone, bàyyil Abdou Thiam dina la ko jox. Abdou Thiam, bàyyil.
Waaw, léegi après.
Teel ligne bi, teel ligne bi, Abdou Thiam jox la ko.
Waaw, mani.
Waaw kay.
Jamono mani.
Waaw.
Jamono yi Moustapha Gueye. Moustapha Gueye boobu maa ngi Caaro yi, maa ngi Pikine bi Fatima Maïga. Boobu muy firi Alxuraan. Boobu Yàlla wax ci Alxuraan 300 baat ak nangam. Man boo amoon naa ko, yàgg na. Léegi nag daanaka li ma ñëw Dakar bëreetul. Te daf maa bëgg noo ko bëggan lool moom, musuma jàkkal, waaye dama ko bëggan demoon firim laa ma daan fekk rek ba ma doon koo bëgg lool. Naa ko bëgg nag, bëgg naa la ko yow moomu lool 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 lool.
Ah kay.
Sa kàllaama ci boobu dafa maa neex wala dolli ci. Waaw ji, waaw ji, ahon ji. Yàlla xam ne neex na ma. Moo tax ma bëgg clé boo xamante nii mbaa carte boo xamante nii fu ma toll di ko am.
Waaw, léegi boo téyee ligne bi, Abdou Thiam dina la jox sama numéro.
Waaw, démb. Daa jënd crédit bi, mais courant bi moo jeex, suñu courant dëkk moo jeexan.
Seen courant dëkk moo jeexoon.
Waaw, moom ci bëccëg bi loolu moo ma tee dugg ndax rajo bi ma yor. Bu jógee ci Baye Cheikh Thiénaba gindu ko, bu jógee ci Cheikh Thiénaba.
Waaw.
Amadou.
Waaw.
Bu jeexee rek bi journal bi commencé léegi maa ngi déglu rajo bi nii.
Walay ndeysaan.
Journal ba nga commencé journal ba nii maa ngi fay ma rajo bi. Da ngaa dugg ci rajo bi, rajo bi leer nañ. Mais ñëw gaa yi jëkk yëpp seen rajo bi leerul, mais yow da ngaa dugg rek rajo bi leer nañ.
Waaw, parce que alquran la.
Dëgg la, wallahi wallahi, allahu akbar. Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Da ngaa dugg rek mu leer nañ, Yàlla xam dama doon xëcc antenne lu def naa ko, mais da ngaa dugg rek. Dang.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf Ndiaye, jërëjëf.
Maa ngi koy déglu.
Jërëjëf, merci beaucoup Abdou Ndiaye. Defe naa jox ko sama numéro, Abdou Thiam. Jox ko numéro bi, bu ñëwee Dakar rek mu woo ma incha Allah ci 88 628. El Hadj Assane Gueye ñu ngi koy ziar ca Ndar. El Hadj Assane Gueye sunu frère encore, Jaaja Mbeng ca Thiès ndeysaan, ah Jaaja Mbeng muy frère ci sunu xarit Fadel Gueye ah. Su ko defee 88 628 la 14 14. Allo, salaamaaleykum.
Allo, waaleykum salaam.
Waaw, cheikh bi.
Oustaz, ñu ngi ziar.
Yal na Yàlla nangu ziar.
Ça va, mbaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla, alhamdulilah, jàmm rek kay.
Oustaz, man de sa benn soppe laa bi nekk Nord Foire. Hussein Diallo.
Noo tudd?
Hussein, Hussein, Hussein.
Hussein Diallo.
Hussein Diallo, waaw.
Waaw kay, Diallo, Diallo, Diallo.
Macha Allah, Oustaz, man heure bu ma jullee dama lay ñaanal.
Amiin, yal na Yàlla nangu ñaan yëpp.
Waaw, heure bu ma jullee dama lay ñaanal yow sa njaboot mu gudd fan ak wér gu yaram.
Amiin waay, amiin, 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 amiin.
Waaw, te maa ngi bëggoon am sa numéro, moo tax ma woote.
Boo téyee ligne bi rek Abdou Thiam dina la ko jox.
Waaw, macha Allah, jërëjëf Oustaz.
Incha Allah, jërëjëf, jërëjëf yaa Hussein.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Jërëjëf, di ñaan Yàlla nangu ñaan yëpp, ñu séddoo ko ñun ñëpp, wax dëgg Yàlla. Yàlla séddale ñu ko ñun ñëpp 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 ci barke yonent bi, ci barke Alquran, rawatina ci barke shahrul azim, shahrul fadil, shahru ramadan, nga xam ne fii laylatun xayrun min alfi shahrin. Waaw kay, su ko defee loolu mooy li ci nekk. Bu fekkee ne 88 628. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Cheikh bi.
Waaw, yaa Oustaz, ñu ngi lay siyaar bu baax.
Yal na Yàlla nangu ziar.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax kay.
Ay kan la?
Waaw, Mouhamed Faye la.
Mouhamad Faye, Faye Biram, Faye Biram ah.
Waaw, Faye Biram la de.
Merci beaucoup. Waaw kay, Faye Biram, waaw kay.
Waaw, ñoo ngi lay woowee depuis Pambal.
Pambal, waaw, Pambal.
Waaw, ci région de Thiès.
Waaw, Faye, Faye.
Waaw, ci sa mbokku taalibe la, da doon leerlu rek. Waaw.
Bismillah.
Waaw, li mu doon leerlu mooy maanaam nga nekk ci weeru koor nii. Léegi maanaam nga liggéey ci paaka wala lenn mu dagg la ba deret bi tuuru, ndax amul li muy wàññi ci koor?
Déedéet, du yàq ci koor dara, dara la du yàq ci koor. Déedéet, dagg-dagg mu ngi li muy yàq mooy ca aj ga, aj Makka. Mais di liggéey dagg moom yàqul ci koor gi dara, da ngay faju, da nga koy faj ba mu baax nga continuer koor. Déedéet, yàqul ci koor dara.
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal ci tontu bi.
Bu dee dagg-dagg loxo rek la, dagg la dagg-dagg bu la gaañul, bu jar yeneen yi ah.
Waaw.
Ah, kooku sëñ bi yàqul koor, da ngay continuer, da nga koy band rek nga continuer koor.
Waaw.
Fay Biram, Fay Biram.
Ah waaw, beneen bi mooy maanaam wàccu ci koor, ndax wàññiwul dara ci koor?
Wàccu gi bu fekkee ne provoqué woo ko, boo ko provoqué wut.
Soo ko provoqué wul de yàqul ci koor dara, mais boo ko provoqué, dafa yàq sa koor.
Waaw, xaaral ma paas sa benn taalibe, mu ngi lay déglu saa su ne nag.
Indi jox ma ko, waaw, incha Allah.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Papa, ñu ngi lay ziyaara.
Adja, naka la tur bi, naka la?
Koddu Diouf, Mbarag la Oggo.
Diouf, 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 xanaa Diouf ak Fay de yi war nañu doy waar de, ah.
Ah, Fayeen bi moo tax ma lay laaj ndax koor gi xam naa bëggkatu ceeb la.
Ah, moom la.
Waaw la, Fayeen baa ngi nii, sama doom la.
Mbaa du daa bugg a dagg yooyu, yàqul koor de, ah.
Ah, bàyyi ko rek, daa sant Fay de.
Mu ngoog, mu ngoog, macha Allah, macha Allah, ah.
Ñu ngi lay ziyaar bu baax waaye.
Yal na Yàlla nangu ziar, yal na Yàlla nangu ziar.
Ah, defar nga fi de, li nga fi defar bari na de.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Ah, ki lay woo nii daa santoon Caw de.
Walay ndeysaan.
Waa léegi yow rek la sopp, yow rek lay déglu.
Walay Adja, walay ndeysaan, Diouf.
Da lay déglu ba di ñu waar ñun itam.
Macha Allah, macha Allah.
Ñu ngi lay jaajëf.
Jërëjëf, jërëjëf Diouf.
Yàlla na taxawaay bi yàgg.
Amin waay, amin, amin Adja.
Ñun ñëpp ñu ngi lay déglu ak sunu goro yi.
Alhamdulilah.
Wax dëgg la, sant la rek di la bëggee.
Yal na Yàlla dëgëral ñëpp, incha Allah.
Waaw, jërëjëf waay.
Vraiment jërëjëf, jërëjëf Diouf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Diouf, Diouf, jërëjëf, jërëjëf, ndeysaan, ah. Kooku Njuufeen la ak Fayeen yi, ñoom dinañ lijjanti seeni mbir ñoom. Waaw kay. Ñoom dinañ lijjanti seeni mbir. Su ko defee vraiment ñu ngi gërëm ñëpp, ñun itam di sant ñëpp. Ma jël kenn. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw kay, cheikh bi.
Serigne Modou Kéemaan.
Serigne Modou Kéemaan, borom jinne yi.
Serigne Modou Kéemaan.
Man maa ci yokk borom jinne yi.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Yal na Yàlla nangu ziar.
Ma bëggoon laa jàngal benn jaay, képp ku ko dégg ci woor, nga ñaan li nga bëgg, Yàlla dina ko def. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta la ilaha illa anta ahadu samadu lazi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. May laajte nag ñeenti question yoo xam ne ku ko trouvé, loo ma teg tegoo ko.
Ban ak ban la?
May laajte première question bi: ban tur la Yàlla gën a bëgg ci àddina? Ban tur la Yàlla gën a bëgg ci àddina si ñu nekk?
Ban tur la Yàlla gën a bëgg ci àdduna bii ñu nekk? Muy benn ak ban? Allo, allo. Oh, dafa mel ni Serigne Modou Kéemaan ligne bi dagg na. Xam nga soo wootee ba jot ñu, da ngay wàññi sa rajo, ngay wax ci sa téléphone. Su ko defee dina leer ci yow, leer ci ñun. Mais soo bàyyee rajo bi noonu, parce que man li may wax ak yow maa ngi koy dégg ca rajo ba, su ko defee dafay faral di dagg toujours ligne téléphone bi. Mais incha Allah bu ëllëgee, incha Allah, Serigne Modou Kéemaan, bu ëllëgee nga duggaat ci kàttanul Yàlla, joxe ñaan gi, en même temps joxe sa question yooyu. Waaw, su ko defee loolu incha Allah dinañ ci, wala dafa ñëwaat. Ah bon, d'accord. Su ko defee loolu bu maanaam su amee rek question yëpp mbokk yi dinañ ko jot. Vraiment di gërëm ñëpp mbokk yi, di sant ñëpp, incha Allah, di ñaan Yàlla nangul ñu, nangul leen. Abdou Thiam moo nekkoon ci technique bi. Ba ëllëg incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.